Ga ca fan ya da nga wax ne nag man daal fu ma mën a lijjantee jëm tabaski danaa ko wuti, fu ma mën a wuti daal danaa wutim tabaski, ma tuur deret ci 10 fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, ndax payoor gu màgg gi yonent bi wax ma dégg ko, ma man koo xam. Ma kaay ma wax la ne defal nànk nag, tuur deret googa ci wutam tabaski warul ñëpp, waaye ah kay tamit wérul ñëpp. Xam na ci ñoo xam ne warul leen, wérul leen. Xam na ci ñoo xam ne tamit bu leen wéree tamit warul leen. Ki nga xam ne warut ko, wérut ko mooy ab xéeféer. Koo xam ne nii warut ko, wérut ko, war na ko, wér na ko waaye warut ko, mooy xale. Boo nekkee xale nga tabaski wér na la. Su fekkee xam nga ko kay dafay boole sax war la wér la, xitaabu wat yi la ci usul. Su fekkee ne nag Yàlla dogal na war mënoo ko, nga def say dugg-dugg ci xalal ju lew ba def ko, kay wér na la nag waaye warul la woon. Ndax li la lislaam sant mooy tabaski, waaye santul la te bis bi. Su ma la waxee nag ñim war rek, nga xam ne ñoom ñam war mooy ñi tabaski, ñamu warul nag ñooy ñi doon jéem a të bis bi. Damay ragal nag boo tëyee bis bi di bisab tabaski bi, fan ya nekk ca kanamam yëpp nag di jë 300 fan yaag 64 yaag ñeent yëpp mujj tëla. Mën nañ laa tëj ci ordonnance, mën nañ laa tëj ci kër gooy tabax, mën nañ laa tëj ci luyaas boo doon war a fay, mën nañ laa të ci yàqoo ci ka nga doon liggéey ak ndax luubal ga, mën na laa të ñi dàq la ci place bi nga doon liggéeyee, mën na laa të ci nga bëri ay sens interdit ci dëkk bi, foo dem ne fii mënuma faa dem, su ko defee nga mujj te doo gis benn feu rouge bu tàkk. Mën na laa të nga fay sa portable bi, mën na laa të nga changé sa numéro bi, mën na laa të numéro bu la woo nga xool ba vérifier ne du waaja nga door a wuyu. Mën naa am waaja la sax dafa làqoo ba neen numéro. Yooyu yëpp ku doon jéem a të bis bi lay dal, waaye ku tabaski moom du la dal. Su ko defee jéem a të bis bi dana la yóbboo tabaski gi paase, nga taxaw ne man de tabaski gi xaw naa caa dee. Koo dégg mu ne tabaski gi xaw naa caa dee, da doon jéem a të bis bi. Sunna ñëwut ngir sonal kenn, dafa ñëw ngir teggil la coono. Yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Waaye tabaski bi ñëw nga xaw a dee, foo ko déggee borom jëfewut sunna. Tabaski gi xaw naa caa dee, jëfewut sunna. Sama ngénte li xaw naa caa dee, jëfewut sunna. Waaye tamit sama céet gi xaw naa caa dee, jëfewut sunna. Sama nganaleeg màkk gi xaw naa caa dee, jëfewut sunna. Sunna daal dafa ñëw ngir teggi la coono, waaye ñëwut ngir teg la coono. Kon loo def coono fekk la ci rek dootut sunna, waaye aada la. Aada na ku ko topp mu xalak la. Kon lislaam lim ñu sant mooy tabaski, waaye sant ñu të bis bi. Tabaski mi li muy foor foor, ki mu war mooy ki ko man. Ki ko man, Abu Hanifa mu ne mooy koo xam ne am na somu 200 dërëmi yoon. Koo xam ne daal am na, mën naa génne asaka 200 dërëmi yoon yoo xam ne xaqi kenn gàccuwut ca, xameewul ca bor, xameelut ca bâtiment bu mu somb, bu mu songu, ameelut ca marchandise bu mu ameel nit. Moom daal xaalis liquide a ngi nii mu yore ko, te 200 dërëmi yoon mooy tolloog 1 million 200, léeg-léeg mu dem ba 1 million 300, léeg-léeg mu dem ba 1 million 400. Ku am lu toll noona, loo xamee ne nii xàqi kenn gàccuwut ci, nga xam ko liquide mbaa nga am ko ci marchandise, imaam Abu Hanifa nee na yow mooma tabaski war na la. Moo tax mu ne alqaadiru alayha huwa alladi yamliku mi'atay dirhamin, kooku la war, aw yamliku ardan, maanaam yusaawi mi'ata dirhamin yasiidu an maskanihi wa thiyaabi labsi wal mataa'i alladi yaxtaajuhu. Kii la Abu Hanifa wax ne moom la war, mooy koo xam ne xam nga 200 dërëmi yoon moo ci xaalis liquide, mbaa nga xam ko ci marchandise, gannaaw ba nga génnee sa dëkkuwaay ba pare. Kon na dëkkuwaay bi taxaw de, gannaaw nga génnee sa yére yi ngay war a sol ba pare ci li nga war a xaajowoo, waaye boo ko cay war a xaajowoo ci yi ma wax mu jëm ca tabaski gi warul la. Lii la Abu Hanifa gëm. Kon ndekee ñi tabaski war bari wut de ci masabu iba Abu Hanifa.
Nga ne ma man yow li nga wax dégg naa ko, waaye man nekkuma ci Abu Hanifa. Man la koo nekk? Nga ne maa ngi ci Ahmad Ibnu Hanbal. Ma ne la moom dafa ne tabaski daal ki mu war mooy koo xam ne mën naa am njëgg, doonte dafa koy leb ci sartaab tamit, bu ko lebee mu mën koo fay. Ku mën a am njëgg daal, xanam goo xam ne gu dagan la, foo ko mën a jëlee tamu lew te man donte nga koy leb, mu ne tabaski war na la. Moo tax mu ne alqaadiru alayha huwa alladi yumkinuhu alxusul ala samaniha walaw bi dayni ida kaana yaqdiru ala wafaayi daynihi. Lii la imaam Ahmad moom gëm. Nga ne ma man nekkuma ci ngiru am Abu Ahmad, imaam Ahmad. Ma ne la koo nekk? Nga ne man kat maa ngi ci imaamu Malik. Ma ne la Malik nag moom moo gën a xoyofal ñëpp ci wàllu woowa. Mu ne moom ki tabaski war mooy koo xamee na nii njëg gi li nga war a jëndee tabaski daal fii ba déwén xamoo ci soxla, soxla bu mënta ñàkk. Moo xam soxla ba dëkkuwaay la, def ko ca ta bàyyi tabaski bi. Moo xam soxla ba fay luyaas la, def ko ca ta bàyyi tabaski bi. Moo xam soxla ba yére boo war a sol la, def ko ca ta bàyyi tabaski bi. Moo xam soxla ba ordonnance boo war a jënd la, def ko ca ta bàyyi tabaski bi. Wala yii yëpp ma wax, nga war koo jëndal sa doom, wala nga war koo jëndal sa yaay, wala nga war koo jëndal sa baay ci ordonnance, ci yére, ci dëkkuwaay, ci lekk, def ko ca ta bàyyi tabaski mi. Mbaa sa doom yi war a jàng, amoo luñ fayee ca école ba mbaa ca internat ba, boo tabaskee doo am loo fay. Ah, su boobaa demal nga fay sëriñ daara ba, demal nga fay sa maître ba, te nga jël te nga ñàkk tabaski. Waaye tey ñu ci bëri dañuy jéem a tabaski, weer ya ca jege yépp duñ fay. Borom internat ya sonn lool, professeur yay jàngale tamit sonn lool. Su ko defee kon Malik moom moo ca gën a yombale. Dafa ne alqaadiru alayha huwa alladi laa yaxtaaju ila thamaniha li amrin daruriyin fi aamihi, fa ida xtaaja ila thamaniha fi aamihi fala tusannu. Lii la imaamu Malik gëm. Kon képp koo xam ne naal njëg gi nga war a tabaskee ci xaalis ba muy 60 000 ca xarma, wala 100 000 ya, wala 200 000 ya, fii ba déwén nar nga cee am soxla bu taxaw, nar nga cee am soxla ci 12 weer rek, tabaski wàcc na la. Moo xam soxla ba sax jënd fourniture yi sa doom yi jàngee ca école ba la, wàcc na la. Moo xam jëndal leen ay yére la, wàcc na la. Moo xam dépense boo war a jox sa soxna la, wàcc na la. Moo xam bâtiment boo songoon simbu ko war ko caa def la, nga war koo xëdd, nga war faa dëkkee ak sa yaay ak say waajur, su boobaa tamit wàcc na la. Moo xam ordonnance boo war a jënd la, wàcc na la, ndax sa soxnaa ngi nii nekk jigéen, ordonnance mënu caa ñàkk. Te boo jëlee njëgu tabaski bi, bu ordonnance nga doo ko mën a fay. Kon Malik nee na jëlal loola nga def ko ci ordonnance ba te tabaski wàcc la. Kon nag ñi tabaski wàcc bëri na de, waaye nag ñi bëri lool moo ñi tabaski wàcc, Yàlla wàccee leen te wàccoowuñ seen bopp. Yàlla wàccee la nga ne man damay yéeg, daanu xaj na ca de, daanu nag loos wu damu tamit xaj na ca. Moo tax dana bëri koo xam ne tey tabaski bu ñëwee rek biime ko. Tabaski dina ñëw yàq programme am yépp. Tabaski baa ngay ñëw mu ne ma ngay def prêt. Prêt mooy luñ lay dagg weer wu ne rek. Waaw, lañ lay dagg bu naree dagg kër gi, mbaa waa kër gi duñ la dagg, te ku sa waa kër dagg nga am coono. Kon seetal boo mënta ñàkk a def prêt, seetal prêt boo xam ne da nga koo pare ba pare, nga xam ne yow pare pare nga door a def prêt. Su boobaa nag luñ lay dagg du la indil problème, waaye luñ lay dagg kat bu taxee ceeb ba dootul niilati, ñu dagg la loo xam ne dana waral tamit jën ya dootul nekkatul jën yu bees, wala jën ya dootul nekkati nam war a mel, yàpp wa tamit dootul duufati. Ah, boo moytuwul nga am ca problème. Te loola lépp nag day waral sa waa kër gi dagg la rek, ndax yaa defoon prêt ñu dagg la. Su ko defee nga am problème. Su ko defee kon ñu niñ daal li ñu sonal mooy aada. Ku topp aada sonn, ku topp aada sànku. Aada ñu sonal ba da nga gis tey kenn ci ñun lum bëri bëri xalal boo xamul jabar du tabaski, lum néew néew xalal boo amee jabar fu mu mën a lijjantee dem tabaski dana ko def. Aada ñu sonal. Léeg-léeg nga nekk boroom kër, mel na xar dong nga am, nga am benn senn si jabar, nga far jël xar ma jox ko sa jabar ji, yow tabaski woo. Mbaa nga am ñaari jabar, kenn ku ne nga jëndal ko xar, jéem leen a neexal, yow nekk ci digg ba ne léegi nga xamoo tabaski. Mbaa nga am xar jox ko sa baay, moom mu tabaski, yow tabaski woo, foo ko teg? Sa baay kay xamut wàcc na ko, sa yaay amut wàcc na ko, sa jabar amut wàcc na ko, yow la war tabaskil nga yéene leen ca, ñu dugal leen ca.
Kon lii daal mooy tabaski ci ñi mu war te wér leen, ak ñi mu wér te warul leen, ak ñi nga xam ne nag warul leen wérul leen, ak ñi nga xam ne tabaski lañ leen sant waaye ñoom dañuy jéem a të bis ba bañ ko jéemee të nag. Tey yëg nañ ne tabaski bi kat benn fan rek la ci 300 fan yeeg 65. Boo ko tëyee yeneen fan ya ca des yëpp dañuy mujj tëla. Tabaski gi paase na waaye yaa nga des dëkk ba ba léegi ñeme woo ñib si. Tabaski gi paase na, yaa ngi nii di daw ak ki la luye kër gi. Yow daal guddi ngay ñëw, balaa fajar nga génn, yéen a ngi dawalante, doo ko gisati. Tabaski gi ñëw na, rango nañ la bagage nga luubal ko. Su ko desee tamit mënatoo demat ca magasin yooya, yaa ngi leen di daw. Tabaski bi ñëw na, mbedd yu bari mujj na paase, nga mujj maanaam nekk feu rouge, mu ngi mënatoo fa jaar te gisuloo benn fa bu tàkk. Tabaski bi ñëw na, paase na, yaa ngi fay sa portable bi mbaa nga sensé sa fiisu téléphone bi. Tabaski bi ñëw na, paase na, yaa ngi bëri woon groupe yoo dugg ca WhatsApp ya, waaye mujj nga kenn déggatul la. Yow daal connecté moom defatuloo ko. Bu gaa yi defee seen connexion yu kenn mënu laa jotati. Yi ko defee génn nga ca groupe ba ak groupe ba mën a doon. Yooyu yëpp jéem a të bis bi moo ko yóbboo nit ñi. Ku të bis bi nag, yeneen bis ya ca kanam yëpp të la.